الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان والإسلام والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, rawante na ñi nga xam ne noo bokk ak ñoom jotaay bi, ci kemtalaayu màggaayu bés bi ak waxtu bi ñu nekk ak barab bi ñuy àndante yéen. Gannaaw loolu, mbokk yi, dañuy indi tom boo xam ne xam naa dañuy fexe rek ba dëppale ko ak xew-xew bi nga xam ne moo jublu si te war a xew ci bisub alxames bi nu ñëw, bi nu jëm incha Allah, di màggalu Poroxaan. Muy waxtaan woo xam ne mën nañ ko tuddee jigéen ak lislaam wala jigéen ci lislaam. Nu jéem cee tënk rek kan mooy jigéen ak jigéen naka la dundee woon njëkk lislaam, ak itam ñu cof tuuti itam ci dundu soxna su tedd soosu ci tënk rek, ak liggéey bu màgg bi nga xam ne def na ko. Kenn laay lu ñu ci waxtu bi may. Mbokk yi, jigéen bu doon laajte mooy kan, dañuy wax ne moom day mooy àndandoo góor. Ñoom ñaar day mosuñoo tàqalikoo benn yoon ci ñetti xeeti dund yi ñu xam ci dund yi jamono: dundu adduna, dundu barsàq, te mooy bu nit ki faatoo ba dugg ci biir bàmmeel, ak dundu ëllëg, moo xam aljana wala sawara, wal iyaazu billahi taala. Ñetti xeeti dund yooyu moom lañu xam, te mbooleem ñetti xeeti dund yooyu mën nañoo wax ne góor ak jigéen duñ ci tàqalikoo benn barab ci barab yooyu. Sawaaw mu nekk ci àdduna si ñu nekk, ñoom ñaar ñoo doo woon. Sawaaw bu ñu faatoo, ñoom ñaar lañu robandoo, ñooy bokk benn barab yi nekk ci biir dundu bàmmeel. Sawaaw bu ñu nekkee ëllëg itam, ñooy bokk nekk àjjana wala ak itam sawara, wal iyaazu billahi taala. Loolu kon mën nañ cee xam ne ni ko suñu Borom waxee rek, huwa allazi jaalakum xalaa'ifa fil ard, Yàlla moo leen def ngeen di kutlaayam ci kaw suuf, te moom mooy góor ak jigéen rek. Kon jigéen itam, mbokk yi, mooy genn wàllu góor, mooy genn wàllu góor, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn cosaan, ñoom ñaar ñoo bokk fenn fu ñu jógee, bokk benn cosaan. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. Loolu suñu Borom moo ko wax ne yéen nit ñi da ngeen ragal Yàlla nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan kese dong mu rek. Bakkan boobu itam ci la génnee jigéen, te mooy bakkan Aadama. Mu ne ñoom ñaar ñu meññ mbooleem góor ak jigéen ñi nekk ci àdduna yëpp, yëpp ñoo leen meññ ñoom ñaar. Kon ñoo bokk même cosaan, te mooy suuf, muy seen maam. Mbokk yi, jigéen ak góor itam mën nañoo wax ne ñoo bokk ay waajibaat ak ay xuquuq, maanaam li leen suñu Borom togg ñu war koo defal Yàlla, muy lu mu leen sant ay warteef, ñoo ko bokk ñoom ñaar, ñoom la ko bokk tegandoo. Ak pay itam ca la ñuy am ca loola itam ñoo cay yem. Jigéen ji bu ca defee la mu war a def ci la ko Yàlla digal, góor du ko ëppale pay ci la ko Yàlla digal. Al xuquuq wal waajibaat.
Jëfandikoo digal Yàlla yi, ñoom la ko Yàlla tegandoo, waaye pay ga ci Yàlla digee itam ñoom la ko Yàlla séddale. Ku ca def na ko Yàlla sante, moo xam góor wala jigéen, su boobaa Yàlla fay la nam la ko waxee wala nam la ko diggee bokk. Wa lahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf. Yàlla ne jigéen ñi, li leen war moom xaq yu toll noonu lañ am, xaq yu toll noonu lañ am. Li ñu war li leen li nga xam ne moom leen teg ñu war koo def, am nañu pay ci lu toll noona. Wa lahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf. Waxaat na ci benn barab ne li rijaali nasibun mimma taraka al walidaani wal aqrabuun wa lin nisaai nasib mimma taraka al walidaani wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kathura. Noonu la ko waxee ci beneen barab ne te jamono ji yàgg la woon joo xam ne dañoo xajoon sax jigéen mu war a donn. Yàlla ne déedéet, góor ak jigéen kay kenn ku ne war ngaa donn ci ñi nga war a donn ci mbokk, ci jegeñaale, way ay way yu ko jegeñaale ñi nga war a donn. Jigéen war na, góor war naa donn, waaye jigéen war naa donn. Kenn ku ci nekk war nga ci am cër. Kon loola mooy wane rek ñoom ñaar li ma waxoon ci njëlbeen gi rek, ñetti bare bi dundukaay yi ñu xam yépp ñoo fay nekk rek, ñoo fay tolloolee, kenn ku nekk kéemtalaay li nga jëf. Mu dund àdduna gi ñu nekk ak barsax gee ñu jëm ak ëllëg yawmal qiyaam, sawaa mu nekk àjjana wala sawara, wal iyaazu billaahi taala. Mbokk yi, loolu nag ma wax nii léegi du dàqonteeg ñu ne la jigéen am nay jagle, nay jagle ci lislaam moom yoo xam ne xëy na góor fekk ko ca. Teew itam ñu mën a jàngat ne góor itam am na ci lislaam ay jagle yoo xam ne jigéen fekk ko ca. Loolu teewul ñu mën koo jàngat. Bokk na ci jagle yi nga xam ne jigéen am na ko, jigéen ci boppam moo jëkk a teeru lislaam bi muy ñëw ci jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ko jëkk a teeru, tatagal ko, dalal ko. Moom loolu cëram la boo xam ne moom la ko Yàlla jagleel moom jigéen, te mooy Sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid. Kenn ku ne xam nga ci l'histoire ne moom moo jëkk a teeru lislaam, dalal ko, gunge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xelam dal, mu mën a tasaare yónnentu Yàlla bu mag boobu mu yónni woon. Loolu jagle la ci jigéen am. Ñaareel ba mu yëmul foofu, waaye moo jëkk a dugg itam ci lislaam moom jigéen, mooy soxna soosu ba tey rek, mooy Xadijatu bintu Xuwaylid. Ndax nañ ci taarix moom moo jëkk a dugg ci lislaam. Kon loolu itam jagleem la. Naka noonu jigéen ci boppam itam moo jëkk a dépensé alalam ci lislaam. Te ba tey loolu ngëneel la, day delluwaat ci ba tey jëmmi soxna si ma waxoon léegi muy Xadija, ndax Yàlla dafa dogal mu bokkoon ci ñi ëpp alal ci Makkatal Mukarram, nga xam ne ngir lislaam taxaw tasaaroo def na ci lu bare bare ci wàllu alal, jox alalam. Mbokk yi, bokk na ci jagle yi nga xam ne lislaam ji, maanaam jigéen am na ko ci lislaam ba tey, mooy moom jigéen lañ njëkk a rey ci lislaam. Jigéen lañ njëkk a rey ci lislaam. Loolu Sumayata moom mooy jëmm ji nga xam ne moo njëkk a shahida, joxe bakkanam ngir lislaam. Te tuub bu mu tuub te bokkoon ci ñi ëpp doole ci waa Makka, amul ku ko aar. Xëy na askan bu bokkul ci askan woo xam ne xëy na wu am doole la wuy fay, ndax jamono fayantoo la woon jamono jooju. Képp koo xam ne da ngaa reyoon koo xam ne dafa bokk ci askan wu am doole mën a fayu, yow day da nga jàq, da nga tiit, ndax xare bu mag a mag lay takk ay weeri weer di ko fayantoo, di ko fayantoo rek. Xëy na bokk ci woon kon moom te tuub na te nanguwu la dellu gannaaw ba jëkk a joxe bakkanam ci lislaam, mooy Sumayata moom. Kaamil Alxuraan bi njëkk a bind itam ci lislaam, ci loxol jigéen lañ ko teg mu garde, mooy Xafsatu. Ñaari xeet yi nga dégg ne Warsh ak Xafs. Xafsa moom bintu Seydina Omar ibn Xattaab la.
Mu njëkk a denc téere lislaam muy Alquran, moo ko njëkk a denc moom Xafsatu. Naka noonu bañ koy askan téere, bañ koy askan sax jàngin woowu, jàng Xafs. Naka noonu bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna itam, jigéen moo ko doon ragal, moo ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu génn ci loxoom àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Sayyidatuna Aïcha, Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Kon yooyu ay xeeti jagleel la yoo xam ne moom itam Yàlla daf ko jox jagleel jigéen. Teewul nag lislaam itam am na lu jagleel góor moom suñu Borom tabaraka wa taala. Bu defee kon ñu bàyyi xel ne jigéen nag buñ ci desiwaatee ànd ak jagle yooyu ma wax loo lépp ci biir lislaam, teewul dund na 15, 14 siècle, maanaam bu ñu nee benn siècle mooy 100 at, mu dund ci 1400 at. Jigéen dund na ko lu jëkk lislaam ci noteelu góor ak moomeelam, ak it def ko ab lu mel ak jaam rek mu di ko jaam. Waaw, jigéen diir bu yàgg boobu dund ci suuf góor, góor jàpp ko muy dara. Ci noteelu góor lay dund ci ak moomeelam ba mel ne sax jaam nga koy def, ñàkkal ko solo lool, doyadil ko, toroxal ko, mankil ko loolu itam diiru at yooyu ma wax léegi muy 14 siècle. Te boobu jamono état yi gënoon a màgg ci islam, ñetti état, état yi gënoon a màgg ci àdduna, ñetti état rek la, mooy li ñuy wax Ruum, te mooy Romain yi, ak li ñuy wax Furs, te mooy Perse yi, ak li ñuy wax arab yi. Booba ñetti état yi rek ci àdduna daanaka ñoo doon état yi gën a mag. Te ñoom ñëpp boo leen doon topp seen histoire, diggante seen diggante jigéen ak doy dal ak ñàkk solo dong nga ca gis, doo gis leen. Su tàmbalee ci Romain yi, ñoom day ñu jàppe woon jigéen mooy rek amul benn liberté bu ñu koy jox, amul benn liberté boo xam ne ñoom daañu ko jox jigéen, amut. Te nu leen neex lañ ko soppee, lu leen neexee jaay jënd ko ca marché kem ni jaayee baxaam yi, xar yi, bëy ak nag yi. Noonu lañ ko jàppee woon moom jigéen, lu leen neex soppee ko. Demoon nañ ñoom bay jàpp ne sax ruuxu jigéen ak boobu góor bokkuñu. Am na ñu bindoon ca ñoom wax ne jigéen moom maanaam du nit sax, du nit. Xayawaan, rab la gën a jege nit, du nit. Kon ñoom doy daloon nañ ko lool jamono yooyu, ñoom Romain yi. Boo demee ci kanisa bi itam, moo ñi xam ci nasaraan yi, diine la. Ñoom kaanu ya'tabiruna al imra ka shaytaana rajim. Dañoo jàppoon jigéen ñoom comme seytaane, dañ ko ñoom jigéen moom seytaane, seytaane la moom, ñoom ñu ko jàpp comme seytaane. Ñu ne lu tax? Mu ne ñu ne moom day mooy ki nga xam ne moom moo ñu génn àjjana, maanaam moom moo sabab bàkkaar ba Seydina Aadama defoon ba Yàlla génne ko àjjana, jigéen ci jigéen la sabab boobu. Kon jigéen seytaane la, jigéen seytaane la, ñu ne jigéen ku bon la, ba yee sox moo dox seen, mooy dox diggante góor ak egg fa mu war a egg dëgg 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 ci kawe. Dañ ne daal jigéen moom moo baare góor, moo ko tee egg dëgg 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 ci kawe na mu war a kawe dëgg dëgg, jigéen di doon ko baare. Ñoom jigéen na sax noonu lu ko téye ñu ko jàppee. Ci loolu sax ngay déggee ne li ñuy wax rahbaaniya mooy labbewu, ci la bàyyi ko. Labbewu mooy dem nañ ba seen diine jooju ku ca egg ci yenn barab yi ci martaba, Doo takk jigéen, doo denc jigéen, ndax na ñu seytaane doo ko denc, mooy labbewu, doo takk jigéen. Ci seeni bokk na ci li ñu saxal ci diine jooju mooy ba tey ñaari soxna des ko takk, benn rek, benn bu fekkee mënoo ñàkk takk it benn ngay takk, benn soxna. Ndax lan? Dañ ne li anna charran wahida xayrun min sharrayni, maanaam bu dee ñoom jigéen daa bon, bu dee jigéen seytaane la kay, benn seytaane moom doy sëkk, moo gën a woyof, yan koo gën a woyof yan ñaari seytaane ba ci ñetti seytaane ba ci ñeent, ñoom la lay gis. Kon bu dee lu bon la daal, seytaane la, jàpp nañ ne ñoom benn seytaane moo gën a woyof nga jël ñaar ak ñett ñeent. Kon ñoom noonu lañ jàppe woon ñoom jigéen. Bu dee arab yi itam sëriñ foofa ci jëkk lislaam, ñoom itam xayawaan lañ ko jàppoon, rabba kama rabba xayawaanaat, dañ ko daan yar kem ni yare rek rab yi, fas yeeg mbaam yi, jur jur kese, jur rek, jur kese. Ci arab yi jigéen njëkk lislaam dañ ko jàppe, dañ ko daan tudd rek kem ni ñu tuddee fas naar góor, ngir lan? Mu mën a jur jur ak njaboot, jur rek moo taxoon ñu ko yor. Li ñu juloon ci loola mooy bu ñu amee doom ju góor dañ koy toppatoo, sàmm ko, ndax jamono xeex la woon ak xare xëccoo. Moo tax bu ñu yaree jigéen ba mu am doom ju góor dañuy toppatoo doom ja, jàpp ko, yar ko, di ko jàngal xare, xeex ak ñeme, ngir jamono xëccoo loolu ak xeex ak reyante. Bu dee jigéen nag dañ koy suul moom, bu dee jigéen lu jur rek ñu daal di koy gas suul ndax ragal gàcce, ndax bu ko bari rek comme xëccoo xeex xare moo am, ku bari ay jigéen yaakaar naa ne dañ ñu néewal doole, te loolu la ñu bañ. Moo tax bu ca sa soxna amaa doom ju jigéen dañ koy gas suul, te fekk day dund sax booba, fekk sax doom ja mën naa dund, mën naa dem sax ba xaw a màgg, ñu jàpp suul. Alquran moo yaxal loolu: wa idal maw'udatu su'ilat bi ay dhanbin qutilat. Kon loolu moo doon dundu jigéen ci ñetti état yi ma waxoon ne ñoo gënoon a màgg ci adduna jamono yooyu, mooy romain yi ak perse yi ak arab yi. Kon ci tënk rek ñu leen si tuuti ci benn tomb boo xam ne dañ ciy jàngat dundu soxna si nga xam ne moom la ñuy màggalal alxames yi ñu jëm insha allahu taala, ñu ko tudde as-Sayda Jaaratullaahi Mariama. Moom nag dafa gane jamono ci njaboot boo xam ne bu cosaanu la ci lislaam. Cosaan loolee nag moo ko may njeexitalu dund goo xam ne léppam lislaam la, njeexital ci mu njeexital bu xóot lool moom soxna si. Kon ndekete askan wu baax am na solo lool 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 lool. Te soxna si Yàlla dafa dogal mu dund ci biir askan woo xam ne cosaanu nañ lool ci lislaam, lool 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 lool, ci ñoo xam histoire dëgg dëgg nag. Loola itam dellusiwaat njeexital ci soxna si, njeexital boo xam ne bu xóot lool la, mu jëfandikoo ko, gëm ko lool, jëfandikoo ko lool, tatbiq ko xarfan bi xarfin. Loolu boo doon jàngat ci gane jamonoom ak yar biñ ko yar ak njàngal biñ ko jàngal, da nga gis ne loolu njeexital boobu lu fës la ci soxna si radiyallahu anha. Waajuram bu góor Ahmadu Hawa Mbay Buso ibnu Hamid ibnu Ali, ñoom boo leen doon topp seen askan du dagg benn yoon ba ci as-Sayda Fatimata bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ay surafa lañ xaqan ci ñi xam histoire. Boo doon topp càllala bu boobu rek gis ne ay surafa lañ ba ci Fatimatu, te benn maam du ci rag. Bu dee waajur wu góor bu jigéen bi itam mooy soxna Aysatu Waalo Mbakke, di doomi Ahmadu Soxna Buso, doomi sëñ Maharam. Ñoom itam gis nañ ne ñoom ñoo bokk menn maam, kon ñooy bokk nekk ay surafa di sët yi Sayda Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñi xam histoire dëgg xam nañ ko. Kon ñoom ñaar ñoo bokk benn cosaan. Bi nga xamee ne soxna si may waxtaane muy soxna Mariama Jaaratullaahi Buso, yaroo na foofu ma la wax, gane jamono ci askan woowu ba dal mata dal jàng, mi ngi nekkoon ci loxol way juróom bu jigéen wu tedd ba nga xam ne kaanat aalimatan alama, borom xam-xam bu mag la woon, mooy soxna Waalo, bu guddoon fan la itam lool. 138, am na lu 130. Te léppam jàngale, métier mu jàngale dong la doon nekk di ko def. Moom soxna soosu nga xam ne kon soxna sii mi ngi yaroo ci loxoom, yarin woo xam ne wu teey la, wu sell la, bu ànd ak diine, borom xam-xam, bu ànd ak xam-xam, mokkal Alquran, jàng ko, soxi ko, sadda ko, ni ko mën a waxee. Fekk 10 at dong la am moom soxna si, mokkal na ko bu yàgg, fekk 10 at la am. Jàng mboolem xam téere xam-xam yi nga xam ne yooyu diine la, fekk mi nga am 19 at moom soxna si. Jàng itam li nga xam ne moo doon tasawuf, mooy jébbal lépp Yàlla, sellal, fekk mi nga am 21. Loolu moo doon dundu soxna su tedd soosu. Te bi muy def loolu lépp, amul lenn yu mu war a dimbalee way juróom ci wàllu togg, ni ko xamee, fóot, ni ko xamee, taxan, ni ko xamee, ak lu mel ne root ak lu mel ne soq ak war yooyu yëpp, teewul ñu ko defal way juróom jigéen. Waaye teewul egg foofu. Moo taxoon mbokkam yi tuddee ko Jaaratullaahi, foofu la jëlee tur woowu tam. Ñàkk bàyyi dara digganteem ak Borom tabaaraka wa taala, di ko sellal nam ma ne ànd ak li nga xam ne moo la war a defal ay waajuram ci baax, mu di ko def ak mbokkam yi. Soxna Xujja Buso, soxna sëñ Maam Sam Buso, soxna Buso ak soxna Mati Buso, Ahmadou Matabara Buso, ñoom ñëpp ay mbokkam lañ ak dëkkandoo yi ñoo ko tudde Jaaratullaahi Mariama, muy dëkkal Yàlla. Kon loola liggéey bu mu liggéey la, jëf bu mu jëf la moom soxna si radiyallahu anha. Soxna Mariama Jaaratullaahi Buso, bi mu demee itam jógee ci kër way juróomu jigéen yooyu dem ci kër sëriñam bi ñuy wax as-Sayyid Maam Mor Anta Sali Mbacké, moom itam ci gàttal ak tënk rek gis nañ ne la mu jàngoon, lañ ko yare woon, nam meloon, naka way juróom ba tàggate woon bu jigéen ba ci kër ga, ca njàng ma diina ja, yar ba xam-xam ba, loolu rek mën a jëfe moo ko tax at mi. Loolu dong la ñëw moo tax mu at mi ca saasi sax dégg bu gàtt, diggante 33 lañ wax, mu gàtt lool ci la at mi def lépp la mu war a am ba am li mu war a am. Kon loolu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.